Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Maîtresse d'un homme marié. Tey mu yemoo ak épisode 29 bi. Ñu door ko ak Yolande. Yolande nag, gis nañu ni moom commencé na am copain, maanaam xale bu góor boo xam ni moom lay bëgganteel. Loolu nag day wane encore une fois problème mu ay waajur fan la mën a yóbbu seen ay doom, ndax tey jii Yolande ak Mame Binta yaroon nañ leen yar boo xamante que ni ñemewuñu woon wala sañuñu woon di farantu wala di def naka sudul noonu. Waaye tey jii nii ak problème yi nga xam ni moom moo am, muy Tayiru wala muy Dalanda, amu ci kenn koo xam ni tal na doomam ba koy toppatoo wala di lijjanti ca la muy nekk ak ca la mu dul nekk. Ba tax xale yi ñoom it lu leen neex la ñuy def. Ba tax encore une fois waajur yi war nañ di xoolaat bu baax a baax seen doxalin, ndax lépp rek mën na am impact ci xale yi. Ñu jàll ci Lalla. Moom nag gis nañu ni ba tey dafa bëgg Cheikh, ndax du yomb rek nit fàtte ki nga xam ni moom la njëkk a bëgg ci xolam. Ba tax nag mu nekk foofu di ko xalaat. Tey nag li xew métti na ko torop, waaye nag xam na ni ak nu mu mënti doon rek dootul dellu ak Cheikh, ndax ni nga xam ne def na ko ko, ndax nax na ko du benn yoon du ñaari yoon. Ci noonu nag ki nga xam ni moo di Fili, nga xam ni moom moo doon jàppale Cheikh, gis nañu ni moom it sax dafa génn ci Cheikh ndax li mu def. Mu mel ni kon nit saa su ne war nga di def lu baax te yi nag di jubal, ndax tey jii Cheikh Diagne ci problème bu njëkk ba, ki nga xam ni mu ngi moo di Fili moo ngi ko doon jàppale, keneen ak keneen di ko jàppale. Waaye tey jii li mu def, nga xam ni moom moo tooñ, tax na kenn jàppalewu ko, te bu moywul digganteem ak Lalla fi la yem ba faawu. Ñu jàll ci beneen séquence. Mbenn gis nañu ni moo ngi remercier Jalika, ndax rek nee na Jalika ni muy toppatoowee Tayiru. Mbenn nag moom sëru Tayiru la, kon c'est normal, képp koo xam ni bëgg nga frère am wala yaa ngi koy toppatoo, moom it da lay bëgg. Tey nag ki mu mere mooy Dalanda di xaritam, ndax tey Dalanda mi nga xam ni moo jural Tayiru doom, am ak moom njaboot, moom la waroon mu toppatoo ko, waaye nag defu ko, da ko won ginnaaw ci problème yi nga xam ni moom la Tayiru di jànkonteel. Waaye Jalika mi nga xam ni amul ak moom doom, te it nag da ko sonal, toroxal ko fu nekk, tey jii moom moo ëlbateku ñëw di ko toppatoo. Loolu nag tax na Mbène di waxtaan ak Tayiru ngir mu jël propre décision am, te mooy rek fexe ba ki nga xam ni moo di Jalika bañ koo rëcc, ndax Jalika moo gën ci moom. Mu mel ni kon Mbène moom saa su ne day xool li gën ci Tayiru rek mu koy def ak di ko wax, donte nag parfois kenn du ko déglu, waaye à chaque fois li mu leen di wax, buñ toogee ba ci kanam dinañu gis conséquences yi. Ñu jàll ci Moustapha. Moustapha nag moom dafa mer ba futtu, ndax ki nga xam ni moo di jabaram jàpp na ni Amidou nga xam ni seen avocat la, moom la gën a jox bopp ci moom. Muy lu metti loo xam ni fan yii yëpp moo ngi koy dund. Tey nag Racky nga xam ni bi fi Amidou nekkee mi ngi doon waxtaan ak moom di kaf di ree, bi ko jëkkëram soxlaa moo ngi tëdd di nelaw ndax sonn. Loolu nag neexul ci xolu benn góor, waaye gis nañu ni Moustapha ak lu mu mere Racky, lu mu ko mere mere, mbëggeelam ci moom ëpp na ko doole, te it nag da koo yërëm, ndax bi mu demee ba bëgg koo yee ngir mu toggal ko reer, daf cee mujjee dellu ginnaaw. Loolu nag day wane rek dooley mbëggeel fu mu mën a àgg ci nit. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Amsa moom mu ngi intéressé wu ci Biram ba tey, waaye nag mën na amaana mu am sens ci digganteem ak Biram, ndax jot na moom tamit mi nga xam ni moo di Amsa mu daal di am góor goo xam ni moom lay nekkal ci jàmm, te mu nekk góor goo xam ni da koy bëgg. Ki nga xam ni moo di Biram nag moom ci boppam xam na ni ñàkk na Jalika pour de bon. Kon Amsa amaana rek bu góorgóorlee tuuti dina mën a conquérir ki nga xam ni moo di Biram. Ñu jàll ci Racky. Racky nag moom amul confiance à 100% ci ki nga xam ni moo di Mansoura, ndax à chaque fois bu koy wax rek waxu liggéey wala waxu Biram City, day gis ni Mansoura day tourner autour du pot. Mu mel ni kon Racky ku muus la, tey nag problème yi nga xam ni ki nga xam ni moo di Biram nar na cee dugg yëpp moo ko ci nar a génnee, ndax Racky noonu la mës a doxee, te mooy rek saa buy liggéey da koy jox ak xam, te nag dafa xam li muy def, mën li muy def. Ñu jàll ci Maxtaar. Maxtaar moom it amaana rek mu am chance ci digganteem ak Lalla, ndax tey jii Lalla nanguwaat na di gise ak moom, di waxtaan, di kaf, di ree, te loolee nag dafa ko tere woon, bañaloon ko ko. Mu mel ni kon moom Maxtaar moom it amaanam li nga xam ni moom la souffrir lépp ci àddunaam, amaana rek Yàlla fay ko ko ba am ba mu am jabar joo xam ne ju baax lay doon ci moom, jabar ju mel ni Lalla.
Ñu jàll ci Mbenn. Mbenn nag, comme toujours rek, moom day défendre ki nga xam ni moo di Tahirou ak fu mu mënti nekk wala lu Tahirou mënti def. Xam na ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay, te nag Tahirou moom rek la am. Tax na nag mate na sëkk cëram ci moom, ndax mën na jigéenam, mën na ko yaay, mën na ko lépp. Ndax fu ñu toogee rek di yàq deram wala fu ñu toogee war ko faa défendre, moom moo koy défendre. Muy lu am solo loo xam ni moom moo war a am ci diggante jigéen ak càmmiñam. Loolu nag tax na muy waxtaan ak Dalanda waxu dëgg, xamal Dalanda carrément que ni histoire bi li am yépp warul woon am su fekkoon ni rek moom jaaral na ko ci yoon. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Mbenn mere na Dalanda. Ñu jàll ci Mansoura ak ki nga xam ni moo di Salif. Mansoura nag moom gis na ni Racky dafa commencé rek lijjanti lu bari ci dossier Biram City, te bu moyuwul rek dina leen yàqal seen dil moom ak Salif. Waaye nag Salif moom loolu tiitalu ko, te it loolu jaaxalu ko, ndax moom du masa daanu. Saa bu bëggee daanu rek dina xool beneen issue de secours. Ci noonu nag la waxee ki nga xam ni moo di Mansoura nañu xoolaat beneen pexe. Mu mel ni kon Salif à chaque fois moom Mansoura lay gën di dugal rek ci problème bi. Salif wane na carrément ni du bàyyi tànk rek daanelul Biram City. Kon mbokk internautes yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.